Yaa ngi toog.
Na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Nga indi sama ndékki li de.
Maa gis nga.
Ça va.
Ça va bien, merci.
Yaa ngi ci jàmm. Tey da nga sañse de.
Merci beaucoup. Maa gis nga, bëgg nga kontaan rek.
Tey moom neexoo de rek. Ça va.
Kontaan nga rek.
Tey ça va nii rek. Bëggoon naa ñu waxtaan. Waaw, parce que benn affaire dafa am quoi. Seetlu naa ne ba ma la takkee ba léegi demoo dikkoo. Samay mbokk defoon na ne bu ma takkoon ñaareel sax sëy bi day tas, mais yaa ngi nii toog fii di sëy sa sëy, jàppale ma nag si lépp. Te loolu nag dama la siy gërëm di la si sant, parce que bu naan aawa sa genre ji moo tax ñu naan aawa. Yaa ngi sëy nag, yaa ngi may toppatoo di ma yër. Bu ma amee problème sax nga mel ni yow yaa am problème, te loolu ku la bëgg rek la koy defaral. Waaw, parce que yaay aaw buur këram. Waaw, ku fi judd taaw bu fi judd yaa ko fi jural. Donc man maa ngi lay gërëm loolu di la si sant. Waaw, aw ma nag sa fay nag franchement.
Parce que sama devoir rek laa def. Takkal ma wujj doonul dara ci man. Wujj du dara, bokk wërsëg la rek. Defe naa bëgg naa la bëgg goo xam ne boo ma àndiloon xaj sax ci àll ba war naa kaa war a mën a jël tee ko. Bu soobee Yàlla kii nga di ma àndil dinaa ko def comme rakk ju ma bokk ak ndey ak baay. Kenn duñu dégg su dee jigéen rek.
Ah, mais nag xala dama war a am ay affaires yu ma war a lijjanti. Waaw, bàyyi.
Ay sama waa jaa ngi di. Ah, mana buur.
Buur, na nga def?
Ay waay Guèye.
Maam nga jàmm.
Ay waay Guèye, maa ngi jéggalu.
Waaw.
Ndax jaam ak bëgg-bëggam.
Waaw.
Buur Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Gis nga keroog bi ngay jël sa deuxième femme bi, sama wóllëre googu Cheikh Pam Bisin bu ngumba moo doon jël soxna.
Moo doon jël soxna.
Ma nekkoon na ngumba.
Waaw.
Waaye yow xam nga ni su du woon ak loolu maa koy teewee.
Dëgg la, laajte naa la. Ñu ne ma jiili daa génn. Waaye xam nga ne boo fi nekkoon, guro ga, mbir ya, délégation ba yaa koy jiite.
Ndax loolu maa ko moom.
Waaw.
Waaw.
Ndax sama kóllëre rek yow umpul kenn. Waaye nag soxna seet ma nga fa sa soxna. Jiili tabarkalla. Xale bi bi ma ko ñëwee maanaam ca ndoxaan ma laa njëkk a daanoo leer. Bi ma ne tëll dégg ma sama bis bu njëkk ak moom dafa am lu ma gàttandoo lu doy waar. Xamoon nga lumineuse?
Lumineuse.
Xale bi lumineuse la ma gàttandoo.
Ah.
Tubarkalla nag teg na xeeti cuuraay yi. Ñoom lalaale.
Lalaale.
Lalliwaale.
Lalliwaale.
Njegenaayaale.
Njegenaayaale.
Nakk jidda.
Jidda.
Ba ci kayitu kër.
Mais nelawaale nag.
Yeewuwaale la ma jox.
Na Gaynde gi nag nu mu def?
La ilaha illallah. Gaynde gi moom nitu jàmm la. Sama aawo kenn ku ne xam ne ku dem jàmm la ràcc. Lu ma def neex na ko.
Ay sama waa ji. Waaye nag daal xamal leen na. Dangaa ñeme lu kenn ñeme wut Sénégal.
Dëgg la.
Ñaareel Sénégal amul ku ko fi ñeme wut.
Dëgg la.
Yow nag nga def ko. Li waral nga def ko mooy da ngaa doon lu njàmbaar.
Fàtte ni nag. Sama baay gaynde la daan sàmm.
Moustapha Gueye la tudd.
Ma juddu ci gaynde.
Waaw kay.
Yaru ci màgg ci.
Masamba Gueye baayam de.
La ilaha illallah.
Kookoy borom Louga loo.
Waaw waaw.
Kookoy borom montagne.
Waaw.
Borom Jeng Bamboj. Borom Rita Jaw.
La ilaha illallah.
Borom kër Serigne Louga. Waaye soo doonul gaynde ñu laaj la ko waay.
Ay waay jiili, waaye nag jiili. Noppeegu ma de. Ndax xam nga li tax pareegu ma?
Waaw.
Awa raaraan la. Ñaareel tali.
Tali.
Ñetteel courant.
Courant.
Ñeenteel ndox.
Ndox.
Dëkk ba naat. Pareegu ma de.
Pareego.
Pareegu ma de.
Waaye naa la xamal leen.
Waaw.
Li ci kanam rawuti bët.
Bët a koy xool.
Maa ngi dem.
Xam naa maa ngi yegg fii.
Ah, waa kii kan la ne?
Ñaareel xaritu jëkkëram.
Ma la fekkee woon nii rek dal sa kaw. Ouais, ak sa orange bu sax.
Dama xam ni dangay ñëw moo tax ma waajal sama bopp.
Sa tëye naxu la te sàccu sa tesi. Am na yeneen yu gën a garaaw yi foo nekk. Am problème, après nga yóbbu ma fa. Waaye yaa ngi toog de. Mbaa yaa ngi waaj.
Yow lan laay wàcc?
Seeti sama xana.
Bokkul sama programme nag, franchement.
Dégguma. Combat boo gis ci signature contrat la njëkke. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Dama bëgg nga waaj seeti sa mag, sang si ngéwél ak konaake, wut sa géwél gu baax. Waxuma géwélu mbedd yi de, géwélu VIP nga may wutal, koo xamante ni gis nga boo yegsee ci koñ bi, mbedd bi ñëpp génn, foo sànni mbaatu mu tax.
Qui me parle nii?
Moi, ta meilleure amie.
Non, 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 yaa ngi mel ni mag buy wax.
Ii, temps bee ko laaj, fi ñu tollu la.
Eh, kaay.
Da toog fii.
Sa yoon nekku ci.
Ah, man ak yow ba foofu.
Laa bëgg.
Waaw.
Ñaari laa bëgg nga séddal ma ko. Dangaa takk jabar wala takkoo jabar? Waaw wala déet? Lii rek laa bëgg a xam.
Waaye yow wër nga, man dinaa takk jabar te doo ko yëg yow. Ah, waa dee leen xalaat xalaat bu baax. Sosal nit baaxul. Leen de xam naa ko moom. Imaam barki démb toog nañu, ma naan ko: "Imaam, yéen bu ñuy takk jabar, affaire u cen yeeg may gu njëkk gaag yooyu naka lay doxe?"
Fen naan imaam.
Yàlla na la ko sa doom wax.
Yooyu bu boobaa ko waxal li ngay wax.
Waaw, déglu ma rek. Man ci jëmmi boppam ni ma: "Ah, man de am naa gone gu ma fi yoroon." Man ko: "Ah, man de takku ma, takk lu ma, ndax sama jabar ji jëkkër ga doy na aaw, doy na ñaareel, doy na ñetteel, doy na ñeenteel." Man kay kaay ma wax la leen, bu dee imaam nag da koo takk, dana leer, ndax xale yi maa ngi domb dégg ñu naan takk ga, takk ga. Yow kay lii ngay wax yow ne naka xol sedd. Imaam yabu ma noo ko xol bu defee lu ma nu folli ko bëccëg. Allo.
Yàq sama énergie, man mel ne Kocc bu fanaan ci glace.
imaam. Yow imaam, yow imaam li yow kon loola da ngaa mujj def loolu yow. Allan alxayri. Imaam def nga erreur de, ndax man sama aaw bi doon ma aaw ak ñaareel la ñett imaam may la. Yow man maruma di koy may la wuy sama ndey.
Yow daal dinaa yow.
Pourtant wax nga dëgg de.
Dem fa wan ko yow yaay kan, di ko baatare, wan ko daal ñaareel daal du morom benn aaw.
Neex baa xam nga ni sama bërit ak sama tëll mag du ko dékku de.
Wan ko ko.
Xale koy def.
Nangu.
Bu baax.
Mais damaa bëgg balaa ngaa dem nag ba waajal nga sa bopp bu baax, xaritu jàmbur.
Ci lan encore?
Sëriñ.
Sëriñ.
Ah waay. Saa yi ma la gisee rek sama xol jeex. Yow daal nii laa lay bàyyi. Su dem ci sëriñ yii takku diw naan sangu noot sa jëkkër moom ko fas ko fii, loo ko wax mu ne waaw.
Ne toogal bu toog.
Maa la ko wax.
Nangu naa wàcc daanoo si gën a gaaw, maa nangu nii.
Foofa toj nga dem daal seet sama.
Damay takku diw naan, déggoo ma de.
Man de nii rek ñaareel nii rek.
Da nga am fit rek, yor sa fitu gaynde.
Dama ragal de.
Ah, yaayee ragal nag, mais nag dinaa la wax affaire bi amul problème, du ragal. Gis nga sëy xel la ak xalaat, stratégie la. Gis nga yaay am sa feemu bopp, yaa xam nooy toje sa bopp jinax. Gis nga fii bul wujje, bul defante, bul tendance. Xam kan mooy sa wujj? Sa jëkkër. Sa jëkkër ngay jël def ko sa wujj, di wujjeeg moom, di defanteeg moom yu baax, di jël say jasineer di ñëw, di jël say mbasin yi, sa vax yi, xoolal ay parfum yu neex, diw yu baax, di ko wat ba mu set nga di ko gome. Ne dafa jëkkër dañ koy xanaa xam ne jëkkër xale nga yore sa doom ju ndaw, di ko sang, di ko wat, di ko toppatoo, di ko solal yére, di ko solal daal. Noonu ngay toppatoo sa jëkkër. Jëkkër doom ju ndaw la, jëkkër doom la de. Gis nga ñii ñëw naan la xëppanteel asib, defanteel, sotti la ndox mu tàng, dañ lay utle fa sunaaru góor, duñ la ko góoble. Te ëllëg boo nekkee say problème yaa koy wéetoo sa biir néeg bi. Te leen dinaa la ko xamal ci wujjeeg defante. Tey dangay man ba defe ne dootoo daanu, suba ñu man la mooy ba nga defe ne dootoo jóg.
Gis nga, sama yaay daana ma wax ne boo déggee dégg lu la naqari, te boo déggee la naqari am metitu xol. Kon kay ñëw di la indi lu la naqari, bu ko déglu, bañal. Jàppal sa sëy, jàpp sa jëkkër, jàpp sa mbokki jëkkër. Bul xool ka la ca bëgg, bul xool ka la ca bañ. Ku ñëw seet si la, waxtaan ak moom, ree, yaata ko, toggal ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Sa sëy bu ko tayle, téye ko sa loxo, yaa ko moom. Dañ la jox ñeent ak tarañ su bu ko tayle. Sëy kenn du ko tayle. Sëy danga koy sëy ba mat sëkk, gérer ko, toggal ko lu neex, defaral koy jus muy naan. Sama benn papa moo ne woon yóbbu sa alal ci sëriñ ndax góor yàq xaalis la. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sëriñ bu gaaw baa ngi fi. Ma ne ko ban? Mu ne ma jëndal ganaar gu mag, nga rof ko ba mu fees, mariner ko ba mu saf, toggal ko ko ba mu neex, teg sa jus bu baax, bu yëgsee nga sang ko ba mu set, defar ko ba mu baax, génneel ko sous-vêtement yu weex tal, génneel ko caleçon yu weex tal. Góor da taamu naa ca weex.
Sama xarit.
Nga sangu ba set, jox ko mu réer ba suur, nga sangu ba set, xeeñ sa lu neex, def sa parfum bu baax. Nee na ma loolu dong doy na sëriñ. Te di ko wax lu neex, noppam yi di déglu na, ndax mënul journée bi yëpp muy journée chargée ci moom, mu ñëw fekkati fi ay problème ci kër gi. Foog nga décharger ko, foog nga décharger ko ba mu jeex. Kafree sa ñaari fan nga gérer ko ba mu mat. Bul am soxla, bul dem fen sa ñaari fan. Bu la sa xarit seet si man sa ñaari fan naa koy xam ba bu ma ñëw sa kër. Du ma ñëw eh.
Yow sama conseil.
Waa d'accord, bu demee 2 jours yi ma aye ko, 2 jours yi ma aye ko. Mbooj xoola, bul tiit, bul ragal, defaral ba mu baax. Bagage si góor ñaa ngi fi, fees bi dell. Yooyu moom wóolu naa la ci. Bu kenn yóbbu sa fit, foo dem xam ne sax problème nga fay jël, teel faa dégager.
Du ma dem sax.
Waaw, yow tubaat fakkaal la laf cat. Gis nga li la Yàlla may. Yow boo solee voile sax dem sa yoon.
Dégg dégg dégg, way xam lay wax yow.
Yow boo solee voile sax dem sa yoon.
Naka la?
Cool ni.
Yaa ngi jàmm?
Waaw.
Yaa ngi jàmm. Looy naan, ndox mu tàng wala bu sedd, boo ci naan?
Lu jógee si yow, loo ma jox ma naan.
Si dafa doy waar nag. Da nga bëri affaire.
Waaw, sama yaay.
Sama doom maa ngi nii.
Caam, Caam, Maa ngi Caam.
Na nga def, na ma naa la. Ana waa kër gi?
Ñu fi, Caam.
Naka xale yi? Maa ngi Alhamdulilah.
Gëj naa la gis, Caam. Caam, si.
Damaa génn démb.
Dëgg la, Caam.
Ñëw ñu wax ma yëf yi rek.
Dëgg la, Caam.
Ma ne nu ma mën a def naa ñëw. Ndax kii dem yóbbu la.
Dëgg la.
Am may la. Bu xamee wax la. Su amee bés nanga ca teew.
Dëgg la, Caam.
Mbir yi xew ak li xew xumb xumb yëpp yëguma ci lenn.
Moo am.
Waa kay.
Caam, yegg si.
Waa kay, waa kay. Alhamdulilah. Bi ma yegsee ci bis bi, fa tubaarkàlla, ñàkk fee nekk démb, waaye teew fi tey du wàññi dara ci moom. Du wàññiwul dara ci bis bi. Fa tubaarkàlla, ndax bu kii am may la, xam yóbbu la, bu la nee ñëwal, ñëwal. Waaye nag dama amoon soxla démb, moo tax ñëwuma ci bis bi. Moo tax ma teew si tey di la wax ni maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Bi ma ñëwee fekk fi doomi Awa Ngom ji, yaayam di nit ku tekki dara. Tey yaayam ba mu nekkee Tëngéej kenn ñemewu ko. Booba Mbaye Jacques Diop lay àndal ñuy politique. Awa Ngom ku fi am kaal ak Màkka moo la ko may, barke Seydina Mohamed. Ànd ak moom ànd bu sincère te doxul dara lu bon. Kon fa tubaarkàlla, bu doomam amee bis war naa caa teew. Looloo tax ma ñëw. Kon ka ma ñaareel buuru këram. Yaa ngi caw sa xiir. Ki la bëgg ki la bañ ñépp nga caw sa xiir. Mayal sa noon yi ndox. Noon ba xol ba neexul day mara naan. Nee na mayal sa noon yi ndox. Doom ne mayal sa noon yi ndox. Noon ba xol ba neexul day mara naan. Kon mayal sa noon yi ndox.
Yii bu baax kay. Ñëwaat na la de.
Kooku dama ko wóolu.
Ii sete yoon na ko la. Na dama daw nag première dame nag.
Kon dangaa sàcc nii.
Dama daw fële ñëw fii de.
Ba xam nga ni boo toogee damay ñëw.
Nga ne?
Tooga.
Ma yàggee yow nga faat ma de.
Yii bu ma la faatee damay ñàkk nag.
Na noo mel de.
Melokaan bu bon kay.
Bu bon a bon kay.
Ràcc jëmale sa kanam. Ah, daal di dolli de.
Yaa ngi ràcc jëmale sa kanam de.
Bu baax kay. En parlant de première dame.
Waaw.
Bu ko bëgg a seeti.
Kan noonu?
Première dame.
Teel na de.
Loo xam ne danga koy def te duma ko def benn yoon rek mu jeex.
Dama xam ne si xew laa jóge. Bàyyi ma ma préparé waat, xam nga am benn somme bu ma la mën a jox nga yóbbaale ko sax.
Xamoon naa ni loolu nga may wax. En matière de xaalis moom, t'inquiète même pas. Pare moom.
Dangaa pare yow.
Waaw, pare tax ma lay wax nii.
Nga jëlee xaalis.
Ah, dama xewle duñ ma ndawtal.
Kon instant danga ko bëgg a dem nii.
Ah waaw, loolu laa prévoir.
Léegi woo nga ko?
Non, dama doon aviser ba pare.
Yow da nga koy appeler. Après nga aviser ko ban jour ngay ñëw.
Jox ma ko.
Woo ko rek, amul problème, moom moom nitu jàmm la, amul benn problème.
D'accord.
Boo fa demee ngay xam ne kooku amul benn problème.
Yaa ko wax de.
Ah non, moom kooku amul problème.
D'accord.
Borom baax la. D'accord. Mais sa kii bi daf
Sëy dañ cey góorgóorlu de.
Dëgg la.
Fa tubaarkàlla ñu ni ma doyen moo la takk. Ma ne waa kuy doyen nag?
Dadi.
Ndadi.
Ah.
Dadi dafa baax.
Ah, dégg nga ko de fa mu ko jaar.
Waa gis nga.
Ñu ne doyen moom mu ne Dadi.
Mu ne Dadi.
Xam nga loolu day neexal sëy.
Waaw, day neexal
sensé sa turu jëkkër. Day neexal sëy. Ndax moom it bu ko neexee mu ne àjjanaa ay tey.
Waaw, àjjanaa ay.
Waaw, dañuy wax ne àjjanaa ay tey te kenn du ci man dara ah. Déedéet. Kon nag wax dëgg Yàlla, ginnaaw yaa nga ne Dadi, moom bu ñëwee dina ne àjjana incha Allah. Bu nee àjjana nag nga bégal ko nag ba mu baax.
Waaw, yóbbu ko àjjana.
Yóbbu ko àjjana nag. Yóbbu ko àjjana. Kuy dund ku nekkat àjjana nga bëgg a dem.
Dëgg neexul.
Li yóbbu nit àjjana nag mooy lu neex li. Lekk ba suur, naan ba màndi. Di waxtaan ak sa jëkkër, di foo ak moom, di ko bégal.
Di bëreeg moom.
Di bëreeg moom, kaf ak moom, reeg moom. Bu ñëwee rek aj ko. Ba mu sut lamp faal. Mu xam ne man mii kat maa ngi doog a dugg àjjana, am naa àjjana. Kon fa tubaarkàlla loolu laa lay wax. Am naa jëkkër rek toog naa. Déedéet. Gis nga jigéen balaa jëkkëram a wàcc dafa war a sangu. Rafet.
Surtout.
Rafet. Balaa sa jëkkër a wàcc, da ngay sangu rafet. Koo gis wujj yi tegloo nii, ñàkk xam sa bopp rek la.
Dëgg la.
Di fayiku sa jëkkër bor. Di xuloo. Doo togg lu neex. Doo fóot mu set.
Doo yàq.
Jànq rek ci kër.
Ci kër mooy Lépp.
mënta yor kër.
Mënta yor kër.
Jànq mënta yor kër.
Mënta yor kër.
Sa yére yi jëkkër nay set.
Bu baax.
Sa biirub jëkkër nay fees.
Del.
Ngay waxtaan ak moom, di diisoog moom. Di ànd ak moom ci jamono, ci li mu bëgg.
Ci li mu bëgg.
Xam nga boo xasee ba sëy ba pare amoo mbañ.
Amatoo mbañ.
Fu la sa jëkkër ni nii rek aw fa. Barke Seydina Muhammad. Kon yal na Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Dolli ko mbooloom jullit.
Amiin.
Yàlla def ci njabootu lislaam.
Amiin.
Yàlla defal leen sutura.
Amiin.
Yàlla mën na ko, am na ko. Yàlla nañ ko defal.
Amiin, Amiin.
defal ko mbooloom jullit. Waaw.
Ngel. Ngel. Man, ngel.
Way lu xew?
Barki Sëñ Baay Faal buy tax ma lekk ko laa lay wax. Ngel.
Wala xew?
Waaye ngeri.
Lan la?
Mbéy saay-saay la waa. Xeexu jàmbur lu si yoon? Xeexu jàmbur lan moo si yoonu Mbéri Cuun? Mbéri Cuun seytaane la. Seytaane la Mbéri Cuun. Caga la. Mbéri Cuun seytaane la quoi. Ngay ngande nga del ji ji. Ah? Ngay kii. Man xoolal man ragalu ma la, ragalu ma la yow. Ngel. Ah, naa ñu romb xeex bi fee, xeex bi. Benn kii, sey wujj bi, sey wujj bi, sey wujj bi. Mooy dàq jëkkëram paa bi. Dàq ko ba koñ bi yëpp gën. Ah, ma yor xeer bëgg xeex ak mer mbir di seytaan di wax. Waay yow. Merde. Ngo. Kii, bu yow nga jóg si sa sëy bi. Kuur la yor, kuur. Ku dàq jëkkëram nag du la bàyyi yow, dana la rey. Ma ne ko sa maam ku ko laal ma coono. Ku laal sa maam ma lekk la nga dee. Merde. Waay. Ah, fasel paa bi, tasel sëy bi. Bu dee mën nga ko, mën nga tas sëy bi. Ah, mën nga tas sëy bi.
Acum. Aw buuru këram a ngi noonu. Awo yaay, awo yaay, awo yaay. Gay njàmmeeg maar xaasim ak Seynabu. Yow xam nga ni nu ma mel yow yaa tax. Borom teraanga yu bari yi ci man. Ki nga xamante ni bàyyi ma ma wéet benn yoon. Fu ma nekk rek, Géy sa teraanga fekk na ma fa. Muy ci mbégte, muy ci naqar, ak lu mu mën di doon. Tey ma xëy rek ñëw ni dama lay nuyu si.
Man maa la fay fayu fenkat.
Fenkat.
Moom laa la fay, waa ngay xulleeku noonu. Bul ma xool nag ba ma bënn. Ndax yaa ngi dajji sa YouTube ba ca takk ga.
Ban YouTube?
Man la li ma la wax xam nga ko, bu ñu weerante.
Man mi nekkoon ngumba ngéewul bay soog a ñëw démb.
Kon yow du yow, yëgoo ko.
Lu ma yëg?
Waaw, jërëjëf. Ba nga dalee ànd ak sama borom kër gi ba tey, ci la soppeeku ba xelam nekk si takk. Ndax xelam mus sa nekk si takk. Xaw ma ku dul moom. Maag moom rek ñooy bokku néeg. Léegi nag utal ngeen ko jabar.
Man ku may tëddal, ku may bokkal benn néeg ak benn lal 40 ans nangam, man ak moom ñooy bokk lal, nga jël ko ne ko coppet, fexe ba may ko gel, ñëw fi di fen naan ay ngumba ngeewu.
Sa borom kër su takkee ñaareel dafa fekk mu bëgg ko, ndax fii lu waay bëggul lu ne doo ko def. Man nag buur géwël piir laa, ñépp ma soxla, waaye yow yaa ma mën a am. May def heure bu ma déplacé woo ñëw si yow nga defal ma teraanga.
Wax yi laay bañ, wax jaag may bëgg xeeñ ay neefare ji. Demal nga dem ñibbi, génn nga dem.
Waaye géwël de kenn du ko tàmmal lu baax ba pare dagg ko. Soo yoree 2000 jox ma rek ma dem.
Loolu géwél yu baax nga koy def, ndax géwél yu baax yi dañuy dem di def lu baax ci seeni géer, waaye di yow mi buur géwél yow, ndax yow seytaane nga. Xam nga lu mu bëgg nga romb rek dem. Wax ji laay bañ, du ma ko mën, wala ma dugg rek génn. Man xam nga ku ne xam na ma man.
Nga dugg rek génn?
Waaw.
Waa jërëjëf, waaye en tout cas ñaareel moom.
Ñaareel yan ah doxam gi di mel ne salaam. Sa yére yu bari couleur, yow nga xam ne bleu yi sol nga si ñetti façon bleu: bleu marine, bleu clair, bleu robato.
Lii yëpp sama maam waxoon na ma ko, neewoon na ma ñaareel bu àdduna neex a neex ba nga takk ko. Waaye ndaw si fan laa jëm ak moom? Jàpp sa borom kër di ko ŋaw ŋawee ci mbedd mi, di ko toroxal, lu ne nga jël ko yàq ko ba jaratuma ci dëkk bi dara. Lii lan moo ko jar?
Allo.
Allo.
Waaw Dadi.
Waaw.
Noo def?
Imdalaay, mbaa lépp jàmm rek? Imdalaay kay, arikalla, imdalaay, yaa ngi ci jàmm ah?
Man dafa ma jaaxal léegi Dadi, dafa ñëw sama kër léegi ne ma sa jabar dafa yor kuur dàq la.
Waaye yow loolu nu mu mën a ne? Ma ni loolu nu mu mën a nekkee? Kilifa gu tol ne man, kenn dana ma riij may wane gannaaw, kon ma tam samay maam.
Ah, amul.
Li ñu la wax lépp dara du ci dëgg. Loolu moom na nga ko xam bu baax a baax a baax. Man duma koy daw, waxuma laa ko nuy dox. Man góor dëgg laa, billaahi góor dëgg laa laa wax. Yow kay bu fekkoon sax du fi ma ne nu def appel vidéo, nga xam ni maa ngi ndàngaan nii, maa ngi nii Casaville ci Kaolack. Waaw, yow yaa ngi fan? Ah, yaa ngi ci kër gi. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, man bu may départ rek dinaa la woo. Waaw. Ndaw si, billahi fa ma jëm ak moom ndox amu fa. Kii nag man danaa ko wan man góor dëgg laa, te it kilifa laa nag.
Waaw, la moo xew? Lu xew?
Dara.
Lu xew, wax ma rek.
Doom, jaaxle sama sëy bi rek, jaaxle.
Bëggoon naa nag tey ñu waxtaan.
Maa yow?
Waaw.
Toogal bu baax.
Waxtaan bi nag bëgguma mu nekk waxtaan nit ak kilifam, maa bëgg mu nekk waxtaanu nit ak nit. Est-ce que mën nga ma may loolu?
Waaw, maa ngi déglu.
Maam, ñaata yoon nga sëy?
Ay doom, li nga may rëy na de.
Loolu moo tax ma ne la waxtaanu nit ak nit laa bëgg waxtaan ak yow.
Sama sëy nga may laaj, ñaata yoon laa sëy?
Waaw.
Man sëy naa ñaari yoon.
Lan moo la fa génnee?
Naa Yàlla suñu borom.
Ndogalu Yàlla boo gis loxoy borom mu ngi si biir. Te man da nga war a xam ne yow doo xale, mag nga. Yow est-ce que bëgg nga ki ngay sëyal?
Su ma bëggoo naa sëy ak moom.
Waaw.
Am na jigéen yoo xam ne dañuy sëy ndax intérêt, du mbëggeel. Nit nag looy def dafa war a dugg ci yow. Qui vit dans la tentation finira par la déception. Fekkee bëgg nga sa jëkkër nag, sëyal ko te Yàlla tax, moo gën sëy di tas, amul benn njëriñ. Nga baal ma nag.